Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Situation affaire Conseil constitutionnel moo waral ba suñ jonn Yàlla tey, même tey jii bu ñu waxee dañuy dem dugali amnistie générale bi, demul fenn, parce que Macky Sall dafa nekk di xaar Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel mooy décider ci date. Dañ ko bëggoon paqueté nag, Macky Sall dóor ñu sànnil ko Assemblée nationale, Assemblée nationale voté, ñu def suñuy def yëpp ay. Après tout, Macky Sall gisante ba woo gars yi, gars yi bañ. Badio Camara rek moo wuy si woon, ñeneen ñi blank, parce que dañ leen a accusé de corruption, jaar ci seen tur yi. Donc ñooñu rebelle wu. Conseil constitutionnel ne selaw, gars yi dem dugali ñoom it ñëpp opposition beeg yooyu. Donc Conseil constitutionnel la ñëpp di xaar, même Macky Sall Conseil constitutionnel lay xaar. Moo tax buggugul dawal li nga xam ni moom mooy processus bu mu wax ne pour ay libérer détenus politiques yi, libérer Ousmane Sonko. Bu instant yi dafa stand by, dafa taxaw, dafa taxaw, lépp a taxaw. Loolu nag pexe Macky Sall la, nee naa leen du pexe Ousmane Sonko te dinaa ci ñëw. Mais instant yi lépp a taxaw. Pourquoi mu taxaw? Mooy même Macky Sall Conseil constitutionnel lay xaar, te Conseil constitutionnel jamono jii nii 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 nii, maanaam kenn mënu la wax ni kan lañ àndal wala kii lañ àndal. Conseil constitutionnel ñoom ñooy délibéré pour ñëpp xam. Mais jamono jii nag Conseil constitutionnel la adduna bi yëpp di xaar, moom la Macky Sall di xaar balaa moo dugg ci ay amnistie ak ay projet de loi. Fu ne daf ne tekk selaw, dara doxut. Léegi nag loolu tamit aussi indi na vraiment lu metti Sonko, metti na Sonko trop, parce que Sonko wax na leen ko, nee na leen moom dialoguewul, waxtaanul, yabalewul pour ñu ay amnistie. Lan moo tax turam depuis une semaine nekk ci média yi, ñuy indi ay photo moom ak Macky Sall bu nga xam ne coronavirus ba di ko tëqale, di ko méngale ak ay deal, ay dialogue, ay mafia, ay libération? Loolu metti na Ousmane Sonko ba ci kanamu Yàlla trop sax. Ci biir kaso bi metti na ko 3 fan yi, xaw ma 4 fan yi, metti na ko trop li mu gis ñu xëy jël turam dugal ko ci ay affaire deal, mafia, dialogue, libération. Da ko naqari. Pour xamal leen ko, metti na ko trop, metti na ko ba ci kanamu Yàlla. Yabalul kenn, yónniwul kenn, musul wax, musul ñaan libération am, te wax na ko waxaat, musul ñaan libération am, musul ñaan ay deal pour mu génn ak ay prisonniers politiques pour dox soxlaam mu dara. Fu mu nekkoon mi ngi fa, te waxoon na leen li mu leen wax: yéen a ma fenal, dugal ma fi, te xool leen na ngeen def ba génne ma fi, lu ci des sama yoon nekkatu ci. Donc ñi nga xam ne génn nañ di wax, di teel a dugg ci média yi, di ratatati te dara amul, dara bougéwul, ku ci mel ni Atepa, ku ci mel ni mon père Alioune Tine bi nga xam ne démb laa mujj a wax ak moom, ñi nga xam ni mais Alioune Tine, on peut dire que moom ci lii la musa woote, société civile la, bokk ci benn parti politique. Père Alioune Tine lii la musa woote, moom dialogue la musa wax. Donc man c'est pas une première. Te Alioune Tine yàgg na bëgg a gis Macky Sall, Macky Sall tëjal ko ay buntu, ndax dafa jàpp, Macky Sall dafa jàpp ni Alioune Tine ay noonam la, parce que société bi la àndal. Bi ko Macky Sall soxlaa ci dialogue, parce que yàgg na di prôner dialogue, ci la ko Macky Sall moo woo Alioune Tine. Macky Sall moo jël téléphone am woo Alioune Tine. Alioune Tine yàgg na bëgg a gis Macky Sall, mu tëb. Macky Sall moo woo Alioune Tine parce que gis na ko muy wax waxu dialogue. Moo tax Macky Sall moo dugal Alioune Tine ci mbir yi, moo ko ci dugal. Ndem Alioune Tine moom waxul fenn nag dina gis na Macky Sall, ne gis na Ousmane Sonko. Sincèrement, Alioune Tine musul wax ni gis na Ousmane Sonko. Man dégguma ko fenn, waxul benn yoon ni gis na Ousmane Sonko. Même buñ ko laajee tam def ne moom gisu ko. Mais moom ci dialogue la doon prôné, Macky Sall moo ko woo. Pour muy clair, Atepa moom businessman la, mooy lu ma leen wax, moom nguur gu ñëw day ànd ak moom. Atepa Senghor la, Senghor ñëw mu ànd ak ci Ablaye Wade, Ablaye Wade ñëw Dem mu ànd ak Abdou Diouf, Atepa, Abdou Diouf, Senghor, Abdou Diouf, c'est un businessman. Mu defar Abdou Diouf, Abdou Diouf dem, mu ñëw dal ci Abdoulaye Wade. Dóor moom Abdoulaye Wade dil ñu mu ko defal yooyu yëpp, ay milliards, ay coups de milliards. Tey jii mi ngi ci Macky Sall. Suba ku ñëw day ànd ak yow. Aliou moom Atepa nekkalu fi parti politique, nekkalu fi parti politique. Moom ay business am lay teg, ay dilam lay teg ak ay buntam, ay et cetera et cetera. Moom nguur gu ñëw day liggéey ak yow. Mooy na ay opérateur économique lañ. Donc pour vous dire, Sonko waxul dialogue jamono ji, Sonko waxul dialogue. Atepa c'est un architecte, mais mi ngi ci fépp. Atepa du architecte kese, loolu moom mooy métier, mais c'est un businessman, c'est pas architecte la, lépp la, lépp la. Mi ngi ci pétrole bi, mi ngi ci gaz bi, mi ngi ci businessman la. Atepa am presque biir ville bi, dëggal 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 ci gis nga foofu noonu ñu naan ay restaurant, restaurant boobu mu doon xëccoo foofu yëpp moo ko jaay. Foofu yëpp moo ko jaay. Foofu noonu tey ay boutiques yeeg foofu yëpp Atepa ko géré. Donc Atepa day xotti ñu koy jox ay terrain, lépp la. Atepa daal wutkatu xaalis la, wutkatu xaalis la, investisseur la. Mi ngi ci pétrole beeg, mi ngi fépp, investisseur la. Donc ko kenn mun ko cataloguer ne lii la, da nga ne loolu mooy métier, mais lépp lay lijjanti, fépp xaalis di génnee. C'est un affairiste, exactement, voilà, voilà le mot, c'est un affairiste, c'est un affairiste. Peut-être architecte la def étudiant, mais c'est un affairiste. Restaurant Aby Ndour bi foofu ngay gis yow, allée boobu yëpp Atepa ko jaay. Voilà, Atepa moo jaay foofu yëpp. Foofu moom moo ko géré ak mairie de Dakar, Mamadou Diop. Mamadou Diop, maire de Dakar, mooy kii Mamadou Diop. Après mu dem liggéey beneen kii Diop, Amadou Diop xaw ma lu am, Mamadou Diop la woon, maire de Dakar, liggéey na kooku si corniche bi exactement. Foofu yëpp moo ko jaay Atepa. Mamadou Diop la njëkk a liggéey pare ak Mamadou Diop, keneen ki ñëw mooy ki nga xam ne moom moo joxe place député ba. Moom lañ ne ñëpp doon yaakaar mu war askan wi, jël ko jox ko Macky Sall. Après mu liggéey ak kooku Pape Diop. Mamadou Diop la njëkk a liggéeyal, après mu liggéey ak Pape Diop, liggéey ak Pape Diop. Kon Atepa moom lépp la, corniche ba yëpp Atepa ko jaay foofu yëpp. Voilà, donc pour woon na ngeen xam ni Atepa moom ay business am lay dox, c'est un affairiste, ay dilam lay teg, et cetera et cetera. Na affaire bi calme, affaire bi dox ci jàmm, moom mu pousse ay pion, business bi di dox, et cetera et cetera. Te moom lañ fi jiñ bërki démb nii ne escroc la. Macky Sall bi ko wax escroc la, tey ma nga ànd ak moom naan kaay la ñuy xool ñu ñu jubalee mbir ya, ñii ñu nangam. Donc ñii ñëpp seen intérêt la ñuy dox. Atepa intérêt am lay dox. Père Alioune Tine moom daa yàgg woote dialogue ak corniche ouest bi ñoo ko jaay, moom Atepa ko jaay. Donc mu ngi noonu. Léegi nag Sonko moom wax na lu leer déjà, waxul, yónneewul, ñaanul, leblewul, àbbul, saraxul. Te dafa yeewu gis semaine bi yëpp ñu jël turam mele ko ci ay fen, mele ko ci ay deal, mele ko ci ay dialogue, mele ko. Loolu nag metti na ko ci ba ci kanamu Yàlla. Te tooñ baaxut, tooñ baaxut. Kuy tooñ Yàlla du la may ndam. Sonko nekkul ci loolu, nekkaanul ci loolu. Il n'est pas demandeur de rien, ni de libération, ni de deal, ni de mafia. Mi ngi ci fu mu nekkoon. Mooy lu ma leen waxoon, garde yi nee nañ ma lu leen jaaxal ci Sonko, coow li lu muy bëri yëpp, Sonko mi ngi ci mondam, mi ngi fu mu nekk ci prison bi di croupir avec philosophie, nekk ci jàmmam ak salaamam, nekk ci li mu nekk. Non, Alioune Tine, il est de bonne foi. Mooy li ma wax rek, dafa yàgg woote li. Alioune Tine, il est de bonne foi, quoi que l'on puisse dire, il est de bonne foi. Te Macky Sall ko ci dugal nag, moo ko woo sax après, parce que moom dialogue la musa woote avant moo gis Macky Sall nii rien, avant Macky Sall di ko woo, pour muy leer. Donc loolu lu metti Sonko la. Léegi nag, comme niñ koy waxee, affaire bi ñoom ñëpp conseil constitutionnel la ñuy xaar, même Macky Sall conseil constitutionnel lay xaar. Donc ñun ñëpp moom la ñuy xaar. Après conseil constitutionnel nag, on saura bien nan la mbiri di demee, day gaaw wala day yéex, mais lépp mi ngi dépendre ci conseil constitutionnel. Macky Sall bëgg na bu conseil constitutionnel waxee à sa faveur, bu boobaa mu dugal amnistie bi, après dem jaay doole Sonko, foqati ko, génne ko, libérer détenus politiques yi, et cetera et cetera. Voilà, ci loolu la jógte. Moo tax comme ñu yeewu tey naan ay Bassirou Diomaye Faye est libre rek yooyu. Non, yàkkamti ngeen de, ndànk rek. Gars yi ñi ngi dund seen jeel avec philosophie. Ndem dañ leen tooñ, ndem dañ leen sosal, mais nañ bàyyi di fenal Ousmane Sonko, nañ bàyyi di ko fenal, nañ bàyyi di ko sosal. Dafa metti nga jël ni tëj ko ci kaso bi, après wër ci média yi di ko fenal, wër ci média yi di ko sosal, loolu rafetul. Te ñoom noonu lañ mel, dañ lay tëj ba pare génn di la fenal, di yàq ko sos. Voilà, boo doo am noo doo tontu, doo mun a tontu. Ay ñoom Karim Wade ak ñoom ñëpp fen rek, ñoom ñëpp. Moom Karim Wade fen rek lay def, fen kese. Karim Wade moom kum jiite ab jàmbar ga. Karim Wade moom ñooñu, mais ñooñu moom parce que parti yoo xam ne seen parti baay la quoi, parti seen parti baay. Yow nga nekk fële, am ñu yàgg ànd ak sa baay di rayante, musoo ñëw ci combat bi, ñooñu dem ba day ni sa baay wala di say doomu baay, yow nga ñëw màgg ñëw jël parti ba moom am ñu la toppaat. Foofu mooy parti ndono, parti ndono. Ñooñu moom ku bëggul daraay topp ñooñu. Man sincèrement du ma topp koo xam ni xeex bay bëgg a dee, sa baay jël jox la parti bi. Mi ngi mel ni tey ni ñuy xeexee nii di rayante, kenn xamul benn doomu Ousmane Sonko, gis ñu ko ci combat bi. Ñu dem ba ci biir, Ousmane Sonko jël doomam bàyyi leen. Ay waay, kan moo fay toog di ko xaar? Mel ni parti ndono, parti deret, parti deret, parti sang quoi, parti sang di topp nit nii. Ñooñu ñu leen topp, ñooñu ay xaj lañ, kuti mbow mbow, du ñu nitu dara, ñu ñàkk jom lañ. Ay maire Woré Sarr ak ay nangam, ñu sa seen bàyyi jiite la, saw sa kaw, day sa kaw, ñëw jox la seen doom, doom ja war fas yéene dayaat sa kaw, saw sa kaw. Kan mooy taxaw di leen xaar? Mel ni waa Wade yi ñooy seen baay ak seen yaay yi, doo leen nitu dara. Woré, maire Woré Sarr ak duul ak ñoom, nee na seen intérêt rek, mel ni parti héritage. Voilà, donc di xamale gars yi que Conseil constitutionnel la ñuy déglu, ñoom ñooy wax délibéré, wax date bi ñu war a voté, date bu nga xam ni bu dee le 25 bii la wala lépp, ñoom rek la ñuy déglu. Di woo paa yi nag, nañ génn, nañ génn, ñoom baajoog yooyu nañ génn. Sénégal yëpp a ngi leen di déglu, même Macky Sall ñoom lay déglu. Voilà, woo na leen ca palais ba, bugg leen dóor linjaa, mais baajo rek ko dem, ñeneen ñëpp lem seen tànk, parce que xam nañ ni Macky moom sawaay da lay dugal, taqal la, yàqte la, dem yoonam. Moo tax gars yi dañoo teel a gaaw a fen, gaaw a génn. Ñoom ñoo dem ci média yi commencé Sonko kii ak Macky Sall, gars yi commencé bind trrr, gars yi commencé waaw waaw, seen waxkat yi génn, ñu ne dañuy taqal Sonko, nee na ñu yéeg, xaaral ñu jiñ ko dëmm, xaaral ñu jiñ ko mafia. Tiital ngeen sax Khalifa Sall. Seen wax ju bëri jooju noonu, yéen waa APR, moo tax Khalifa Sall tiit def conférence na non, bu ñu deal, bu ñu dialogué, bu ñu deal, bu ñu non ndànk. Sonko waxu ko, parti waxuñu ko. Même suñu papa Khalifa Sall sax tiital ngeen ko. Doo leen bàyyi yi ngeen di def, booy réew yi, booy parce que APR yi réew yi, doo leen bàyyi yi ngeen di def. Ah, yéen a ngi tiital seen suñu papa Khalifa Sall nga xam ne dafa feebar, wérul. Mën ngeen a fen waa Macky Sall yi, fen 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 ba tiital seen papa. Ki Khalifa Sall seen baay la. Toog nekk ci jàmmam, dégg dialogue Sonko ma mu daw kii. Dégg naa dàll yi sax bu muy génn kawas yi da koo jaxase, kawas bu ñuul la sol ak bu weex. Li ngeen tiital mag, magum jëmm ngeen tiital ko noonu ba mu génn di jëfuru. Booy APR yi ñu réew lañ, mën a fen nag, dañu mën a fen. Khalifa Sall seen moromu baay la, li ngeen ko def ñaaw na. Fii kenn dialogue wu fi, kenn dilu fi, kenn dellu fi. Gars yi ñu ngi bu croupir seen peine. Li ngeen ko def ñaaw na trop waaye dafa ñaaw, dafa ñaaw. Magum jëmm bu toog di relax, feebar di faju, di dem France di ñëw di faju, ngeen di duula duul. Waa APR yi fen, mën a fen ba génn paa bi. Dégg naa kawasu doom ji la jaawale ak ay kawasam, jël benn kawas bu ñuul bu benn doom ji ak benn kawas bu weex, génn ak moom. Te paa bi ñëpp xam ne daa gaaw a jooy. Waa léegi nii ngeen di def, paa bi dafa gaaw a jooy. Papa, sama papa Khalifa dafa gaaw a jooy. Bu leen ko dugal ci mel noonu, tension bi dafa gaaw a yéeg. Ni ngeen di def ba rey ko mu AVC fii te du ko tey. Donc voilà, moo ñooñu mooy waa APR yi mun a fen yi, mun a sos yi, gaaw a génn ne yoo Ousmane Sonko day di la day mafia ki day lijjanti sorteem ak fen rek la ñuy def ñooñu ak ko ñoo mën a fen. Mais di ngeen fi rey ay papa, sama papa ji de, sama papa Khalifa, nga xam ne moom wérul ndeysaan, buy wax sax da ngay gis ni muy waxee, nga xam ne kii wér. Ngeen bugg ko fee indil tension wala AVC ak yéen a bon waa APR yi. Voilà, donc encore une fois aussi, ku ci mel nag Amadou Ba, Amadou Ba ci Yàlla ndeysaan. Lambaay demoon na bay neex buum ko dog ci Amadou Ba ndeysaan. Paa boobu tam ku jara yërëm la. Paa boobu moo tax dignité dafa baax ndeysaan. Kooku la Macky Sall toroxal, Amadou Ba. Moom mi ngi doon, moom doonoon na président ci xelam ba pare, ba toog bay teg ministre am. Amadou fër-fër yi ci nekk ci biir dëkk bi di naaw rek, sol costume triple XL bi di wëndaalu rek. Donc bu ko Macky Sall wooyee ne ko kaay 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 kaay, mu ñëw. Macky Sall ne ko non non, damay dindi élection yi. Non non non, waroo ko dindi, nga war a teg élection. Macky eh yow damay wax ngay ci teg baat. Damay toj toj toj. Macky Sall dégg naa dafa saaga ndey Amadou Ba, dafa traumatisé Amadou Ba. Fu mu nekk nii même numéro bi dafa dindi WhatsApp ba. Waa nitam yi ñoom ñoom nee Amadou Ba daa dindi WhatsApp ba, bloqué ñëpp. Macky Sall bu mu ko woowee mu ñëw palais, non boo neex ñu naan ay ñi ngi histoire, histoire uñ de. Maa ngi ko gis ci internet bi ñaan ñëw ñi ngi reyante palais, reyante wuñ de. Amadou Ba dafa ñëw taxaw ak costume triple XL am bi. Macky ne ko bon, dama gis ni affaire yi ni mu doxee nii daal, man je préfère annuler élection yi daal, ñu xool nu ñu def. Ah non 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 non, dañ ko def, nañ ko def, nañ ko def. Non non non, pas de report, pas de report. Macky ne ko ah nga ne te Amadou Ba moom mag Macky Sall un an. Amadou Ba moom mag Macky Sall un an. Macky ne nga ne loo wax na mu ne non, pas de report. Dama ne Amadou man ngay waxal man Macky Sall, non pas de report. Damay toj, damay kat Amadou, xool damay tëb, damay ubbi, damay tëb la mbala waaw loo dama ne dama koy reporté. Non waaw si reporté ko, reporté ko, reporté ko. Te dama nga noppi nag bu ma la dégg tey ngay wër di taxawaalu naan ay dëgg yi da toj toj. Nga ne waaw, boobu la dem WhatsApp ba mu dindi lépp la dindi. Benn partisan mënu ko jot. WhatsApp nee na dafay dindi WhatsApp am, numéro ba sax nag kenn xamatu kenn. Ah mu ne salaw Macky Sall nag bu ma la dàq, dama lay bàyyi premier ministre, man na nga ko bu ko duma dégg sa gémmiñ. Ba léegi Amadou Ba ndeysaan waxutul politique, waxul te dañ koo fenal nag de. Macky Sall wooy je réitère mon amitié, mon soutien, mon nangam à Amadou Ba. Amadou Ba ba léegi yeyul yàppi borom non dañuy def y a pas de report. Mais tapet baaxut. Amadou Ba moo fi new non, y a pas de report, non non non, dañ koy teg, dañ koy teg ci temps, dañ koy teg. Waaw waaw nga ne dama ne pas de report, dama ne dama koy reporté avec report, avec report, avec report, avec report. Ba léegi man di xaw ma moo tax démb seen benn leader de la jeunesse moo woo ma ne ko sa waay yéen seen waay amu leen leader. Non billaay moo la non kii daf ma rusloo quoi. Non ak fu mu ñu yóbbu ñu yuuxu ko rek mu daw yuuxu ko. Aw tax déggutu leen fenn Amadou Ba waxutul waxu politique, waxutul waxu élection, waxut nee na muur. Non pas boobu moo tapet, non pas boobu moo tapet. Waa pap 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 Yàlla nañu Yàlla musal ci leader yooyu. Non Amadou moo ragal. Gis ngeen nu muy nuyoo Macky Sall comme garde corps yooyu di ubbilaate buntu. Amadou Ba du taxaw nii nuyu Macky Sall, nii la def nii. Xool leen fépp foo leen gis Amadou Ba nii la nuyoo Macky Sall comme Yàlla, nii la koy nuyoo. Musu leen gis Amadou Ba nuyu Macky Sall ne nii xool ko ci bët noonu nii la def comme que mooy ñooñu di ubbilaate buntu. Garde corps yooyu xam da ngeen Yàlla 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 daw ñu ubbi la buntu ko ci ba nga dem. Noonu la Amadou Ba di nuyoo Macky Sall. Foo ko gis ndigg li du taxaw, dafa mel ndigg li amul yàq. Bu gisee Macky Sall rek damm ndigg li ndeysaan. Nee nañ kooku lañ bëggoon mu jiite ñu. Tapet boobu nga xam ni Macky Sall bu mu ko yuuxoo saaga ndeyam ba léegi ubbiwul gémmiñam, waxatul fenn, nee na salaw comme ku dee. Continuer ay programme ministériel am. Léegi loolu lay def affaire ministère, bàyyi na président ba. Yuuxu Macky Sall yi baaxul de, tox ko du cigarette la, naan ko du sàngara la. Non yuuxu Macky Sall baaxul, dafa saaga ndeyam. Non ak Macky Sall dafa réew nag, te pourtant Amadou Ba ko magee un an mu koy saaga, dafa ñaaw. Loolu moom ñun ñëpp ñu ngi koy naqarlu, tout le peuple sénégalais mi ngi naqarlu ni Macky Sall toroxalee Amadou Ba, toroxal bu ñaaw. Ki doon am ne dafa am ay projet, dafa am ambition di wër dëkk ba, nga woo ko dugal palais, saaga ndeyam, génn. Boobu ba léegi waxatul, yéeyatul, yàbbeetul, daw na menteng. Donc li mu def Amadou Ba injustice la, ñun ñëpp ñu ngi koy naqarlu ci toroxal bi mu xeetu toroxal bi mu ko toroxal. Voilà, ñun Sénégal ñu ngi koy compatir, di ko woo, di ko tàllal loxo, di ko wax ñëwal, ñëwal, ñëwal ci peuple bi, Bu doon man la, kajj naa kaas yi na ko sa nangam taan dara. Waaye yow doo boo dee Yàlla tawali xal, boo dee Yàlla tawali bulet ñu lekk. Waaye fuck you Macky Sall, waaye tot tëcc peuple bi, gars yëpp ñëw dañ lay jàppale, tu seras victime. Mais sa waay dugal la foofu, saaga sa ndey, toog sa kaw nga ne menteng. Non, non, waaye Amadou, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye Amadou ngi dund lu metti nag, ñu ñaanal ko. Bu kenn ñu ñaanal ku nekk ci diine bi nga ne, ñaanal leen ko Fatiha, parce que dafa mel ni ku dee. Kon ngeen teg ci Fallaxi ak Naasi, Fatiha teg ci Fallaxi ak Naasi, ñu ñaanal Amadou. Église bi aussi ñu ñaanal Amadou, Yàlla yërëm ko, mu ñëwaat ci askan wi, ñëwaat ci politique bi, ñëwaat wax ak gars yi ci la mu doon dox ca projet de société yi mu waxoon yor na ko, commencé woon ndaalu googu. Ah, ñu ñaanal ko. Kon bu leen ko fàtte, Fatiha, Fallaxi ak Naasi, Yàlla yërëm ko. Ak église bi aussi, ak képp ku nekk sa diine, bul fàtte Amadou Ba ci say ñaan. Voilà, waxuma nag ngeen ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, parce que fu mu ne nii moom deewul nag, mais mi ngi ci dund ak dee. Ñu ñaanal ko mu ñëwaat moom Amadou Ba, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana, astafurlah, Yàlla ko Yàlla yërëm te indiwaat ko mu génn ci coma bi, coma politique bi mu ne moom Amadou Julde Pitta Ba, Yàlla na ko Yàlla indiwaat mu génn ci coma politique bi mu nekk, ci coma depuis bu ko Macky saaga aussi dafa am ay traumatisme, moo tax mu mujjee désinstallé WhatsApp am, désinstallé lépp. Donc loolu post traumatisme la. Donc ñu ñaanal ko daal, bu leen ko fàtte ci ñaan sama gars yi. Yàlla na ko Yàlla indiwaat, waaye Yàlla bu mu fa jaaree naax saay. Voilà, donc mu des nag, comme ni ma leen joxe woon situation bi, mu des l'affaire Touba Mbacké. Waxoon naa ci démb, macha Allah, def nay coow it. Li ñu bëggoon sosal ak takkal ki nga xam ni mooy Cheikh Thioro Mbacké, wan nañ leen ni Cheikh Thioro Mbacké est avec le peuple. Donc dajaloo bande de mafia et de malfaiteurs, dajaloo ay nervi yu bàyyeekoo Touba, ñu leen di wooyee ay bay foo, yor ay jaasi, ay paaka, ay pistolet, di tirer ay bal, véhicule dugg ci ay oto, di wëndaaloo ko taxawaalu. Donc ñëpp metti lu ko. Ñu bëggoon sosal nag ki nga xam ni moom mooy Cheikh Thioro Mbacké. Waxoon naa ko ko démb ne ko moytul, ña nga lay pexeel. Yor naa ay audio fuñ lay jéem a pexelee. Léegi tey gis naa ñu ci bari jël nañ audio ya, parce que jot naa ko yónnee ñenn ñi, ñu jël audio ya tasaare nañ ko. Léegi audio yëpp dal na. Donc li ñu leen wax rek, bàyyi leen ci xel. Démb laa ko wax ne ko moytul, gaa yi nga lay pexeel. Te boobu réunion la, ay audio dafa am, ñuy xool nan la ñuy taalee këram, rey ko. Te loolu wax naa leen ki nga xam ne mooy Dame Soda, moom moo ko jiite. Serigne Bass Abdou Khadre moo woo Dame Soda. Bandi yooyu noonu, c'est des nervis, ñu jox leen ay pistolet, jox leen ay gourdin, jox leen ay jaasi, jox leen ay oto véhiculé, ñu doon ay nervi, ñu fas yéene attaqué peuple sénégalais bi, ñu fas yéene attaqué ñi nga xam ni dañ leen a teg ay coono, ñu bëgg a jooy, ñu ne doo leen ko fi jooyee. Donc loolu lépp sous le ndigal de Cheikh de Bass Abdou Khadre, santaane ko ci Dame Soda Fall, ñu jël ay nervi pour ñu attaquer nit yi. Donc loolu wax naa ko démb. Tey Cheikh Thioro génn na firnde ko. Audio yi ma doon wax démb, commencé naa koon sax arrêté. Donc yooyu yëpp tey leer na ba ki nga xam ni mooy Cheikh Thioro Mbacké moom it génn na def ay benn vidéo. Ba sànq dégg naa ni Dame Soda bi fenaloon Cheikh Thioro Mbacké, moom it dem na kër Cheikh Thioro Mbacké jéggalu ko, sukkuraam jéggalu ko. Donc Dame Soda Fall dem na jéggalu ji ki nga xam ni moom mooy Cheikh Thioro Mbacké. Donc wax ji moom, macha Allah, am na solo. Kon lii buñ ko waxuloon démb, lii yëpp du fi am tey. Démb lañ ko wax, situation bi accéléré wu, lépp changé, lépp basculé wu. La ñu bëggoon rey kooku ma yoole ko tey, affaire ba leer.
Audio tasaaroo, donc ñëpp xam ni ñii ay bandi lañ yu recruté woon ay nervi, ay bandits de grand chemin, yu ne ay baay faux, ñu armé wu jusqu'aux dents, yor ay auto véhiculé, bande de malfaiteurs, yor ay fetal, nan dañuy reyaatee ka, dañuy daggaatee ka, dañuy nangam. Donc voilà, na kenn du marché, kenn du dox, kenn du nangam. Waaw, toog leen, Macky Sall di rëkk seen ndigg, di leen toroxal, te bu leen jooy. Waaw, parce que waru leen jooy. Loolu teguñu ko fenn, loolu du dëgg, du yoon. Te ils feront face au peuple sénégalais. Vendredi on va sortir, incha Allah. Dinañ xool ba xam peuple bu génnee, ba xam yéen mun ngeen leen téye. Barki démb gis nañ leen seen daw yi ngeen di xotteeku. Dee, boo leen ñëwoon dee doo leen daw. Soo maan ngeen, boo leen yéen nervi yi, boo leen ñemewoon dee, booy duñ leen jekku ngeen dee daw comme ñu gis seen dee. Te koo ci wax mu naan non, man jaral nga ma dee, man sëñ bi di duul di day dajale. Bu leen booy jekkoo da ngeen ne daw xotteeku, ñëpp ngeen di mel ni Usain Bolt. Fen rek ngeen di def. Moo tax da leen fen sénégalais rek, da leen fen rek ba Yàlla jàpp leen. Fen rek ngeen di def, gëmu leen dara ci leen, amu leen fit, amu leen dara, ay nit kese ngeen, yàpp ak deret. Booy jekku leen, dàq leen, ngeen di daw ni Usain Bolt. Tey ngeen di ne sëñ bi jaral nañu, non ñun bëgg, da ngay duul, da ngay duul de, da ngay fen de. Yow yaa gën a sàmm sa bakkan, ndax bu la booy jekkoo taxawoo ne barke sëñ bi ñu def la ko, muut ngeen daw, kenn desu fa, fàtte ngeen sëñ ba. Kon da ngeen di fen rek. Sëñ bi toll leen fenn, sëñ bi toll leen fenn. Seen bakkan da ngeen ko rawale. Ku am fi dëgg-dëgg da ngay taxaw ne barke sëñ bi joxe naa sama bakkan addiya, mais da ngeen ko daw ba naaw, da ngeen ko daw. Yéen réew leen sax, nervi yi ngeen doon, ñu sàkketoo leen, jox leen ay oto, ngeen di naan da ngeen di nappaate. Ngeen foog ni ñun sañu honorable député Cheikh Thioro Mbacké noonu ngeen koy attaqué. Attaqué leen xool, attaqué leen. Bugguma ci sori parce que dégg naa Dame Soda dem na ba foofu jéggalu, moom mi doon wax di fen, kooku sëriñ la. Man ñii xaw ma ñan lañ leen mën a toppee quoi, ay bandi fenkat. Dame Soda fii la taxaw dem fenali Cheikh Thioro Mbacké, naan ay Cheikh Thioro woote na jéggalu, fen. Mais man même bu ma la gëmee sax nga fen rek dama lay bàyyi. Booy fen, fen, fenkat, fenkat, Yàlla yafa, c'est une abomination fen. Na ngay jéggalu ci benn nit muy fenalaate di sosalaate fen bañ jàpp ko flagrant délit. Mooy Dame Soda Fall. Mu ne waa ji nag non, am na taalibe. Ma ne ko fii ñëpp am taalibe, man mi am naa taalibe. Dëkk ko xaj, dëkk bi ñoo xam nit yeewuñu, ay dof lañ, ñëpp a yor taalibe. Képp loo woote Sénégal di nga am ñu ñëw. Loo woote, même xaj boo ko wootee mbow mbow, yow rek na mbow mbow mbow, di nga am ñenn ñu ñëw toppale la mbow mbow mbow, te duñ xam lu tax ngay mbow. Sénégal moom sawaay amul lu fay jaay te du jar. Parce que dëkk bi moo melee noonu, moo dëkk bi moo doome xaraame, dëkk bi moo alku sànku torox tot, nit yi dofe, yeewuñu, gëmuñu Yàlla, tollu leen fenn, xamuñu yonentu bi, jarul leen dara. Donc même boo ñëwoon naan mbow mbow, dina am ñu ne da nga tourné rek gis fukk nit di nekk ci ginnaaw mbow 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 mbow. Nga laaj lu tax ngeen di mbow, ñu ne ànd dañ la gis ngay mbow. Barke Rasulaay, dañ naan dañ la gis ngay mbow. Donc Sénégal noonu lay bindoo, lu fa jaay jar, lu fa jaay jar. Waaye dëkk boobu ak a alku, ak a alku, ak a sore lu Yàlla bégee wala lu Yàlla barkeel. Xool ñuy dundee rek xam ne fii Yàlla def fi newul sax, jegewu fa sax. Audio yaa ngi ni ñuy fenal, ñuy fenal ki nga xam ne moom mooy
Dama koy wax rek dem.
Cheikh Thioro Mbacké.
Sëñ Cheikh Thioro lu ko dal Macky Sall la. Yéen waa deuxièmement, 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 sëñ Cheikh Thioro, sa kër gi, sa kër gi am na ñu koy wër guddi de. Sëñ Cheikh Thioro, sa kër gi am na ñu koy wër guddi. Xaw ma nag nan la, waaye am na ñu koy.
Donc yi audio yaa ngi nii, trois audio la, jot ngeen ko parce que gis naa léegi ñëpp partagé nañ ko. Donc lii waxoon naa leen ko démb, ne leen gars yi ñi nga doon pexeel ki nga xam ni moom mooy Cheikh Thioro Mbacké, naan dañuy taal ay kër, ay jëfu tappet yooyu noonu. Yéen booy dàqe leen ngeen daw, bugg a toog bay guddi di taal ay kër ak seen affaire yi tappet yooyu, bàyyi leen ko, ñime leen ko. Ay vrai vagabond ngeen, ay nervi ngeen, ay nervi, ay vrai nervi ngeen. Doo leen dara, doo leen dara. Xool leen nervi yi, xool leen nervi yi, xool leen nervi yi, xool la jaas yi, nervi yaa ngi nii de, nervi yaa ngi nii. Armé jusqu'aux dents, yor ay oto, dugg ci ay oto. Lii c'est normal, lii Lii la Sëriñ Tuubaa santaane ci dëkkam. Lii la Sëriñ Tuubaa bind ci xasidaam yi. Lii la Sëriñ Tuubaa bàyyi doomu aadama yi. Lii mooy ndono Sëriñ Tuubaa. Lii wax loolu day kàcc. Sëriñ Tuubaa bàyyi lu ñu violence, bàyyi lu ñu ay faux, ay bàyyi faux yu yor ay jaasi, ay arme blanche, ay paaka. Ñii ay nervi lañ. Jusqu'à l'extinction du soleil maa ngi leen di surnommer des nervis. Lii Serigne Touba mosu ko bàyyi ci dëkkam boobu. Bu ñëwoon gis lu mel ni dina am lu ko naqari trop. Ay nit yu dajaloo yor ay jaasi, attaqué wuñu tubaab bi de, ñuy attaqué seen moroomu sénégalais bu am lu ko naqari. Ñii bu doon ñii la rek, Serigne Touba du sanc Touba. Ñii ñooy gàcce, ñii ñooy gàcce gu rëy, ñii duñu dara. Serigne Touba day daa jaayanteeg nasaraan ya, jaasi jógut, paaka jógut, fetal jógut, lu ne def nañ ko ko, mu jaayante ko ba Yàlla defal ko ci ndam. Tey ñii ñëw fi taxaw nee nañ dañ koy représenté, yor ay jaasi, yor ay paaka, yor ay semmiñ. Ñu ne leen foo leen ko jëmale? Ñu ne suñuy mbokk, suñuy mbokk sénégalais ni ñoom, suñuy mbokk sénégalais lañ fas yéene dóor jaas yi, lañ fas yéene dóor paaka yi, lañ fas yéene dóor fetal yi. Sëriñ Tuubaa day moom ay mbokkam la sàmm ba jaayante bañ génn ko fa. Yéen ngeen ñëw gàcceel ko, yor ay paaka ak i jaas yi, demu leen xeex ak nasaraan ya, dem leen xeex ak impérialiste yi, ngeen ñëw di bugg a attaquer seen askan. Waaye nag mënu leen tere nit yi xeex de. Dama ne Macky Sall du tëral nit yi ñàdd di rendi ngeen ne duñu yuuxu. Comme mun ngeen seetaan Macky Sall tëral doomu aadama yi ñàdd bay waaj a rendi, di ngeen ñu bàyyi ñu yuuxu de. Loolu moom mënu leen fexe ba duñu yuuxu. Cheikh Thioro jiitewul yuuxu bi, yuuxu bi fii la ko fekk. Kenn duñu tëral di ñu ñàdd di ñu rendi te duñu yuuxu. Ñoo yuuxu ba mu saf sàpp. Wala ngeen wax kii ñu tëral ñàdd nar ñoo rendi, ngeen ne ko mu bàyyi, mu teg paaka bi. Waaye dañ leen di ñàdd rendi leen, deret di fendi te doo leen wax ba pare ne kenn di ko fi yuuxu. Ñoo ko fi yuuxoo ba muy saf. Bu ñu Macky Sall di toroxal da ngeen di daw, doo leen ubbi seen gémmiñ yi, mel ni bokku leen ci, di nalawal askan wi. Askan wi di fipp, ngeen ne non, duñ ko fi fippoo. Yéen a neex, yéen a neex. Ñooy génn ba muy neex. Macky Sall nag bu dakkaloon lii, xalif bi waxu ci, vendredi direct dina tuuru foofu, parce que dinañ génn incha Allah, Sénégal yëpp dinañ génn. Dama ne xalif bi bu ci waxut ñu dakkal lii, wala gouvernement bi jël ay responsabilités, parce que moom la arrangé, parce que ñiy def lii ay politiciens lañ. Bass Abdou Khadre, c'est un très grand politicien, un multimilliardaire ci toog muy dox, jaaxaan di caaxaan muy dox. C'est un multimilliardaire. Ki nga xam ni moom mooy Dame Soda, toog muy dox la, nalaw muy dox, di gént muy dox, di cauchemar muy dox, ñuy teg deal ak mafia. Dama ne peuple bi dinañ génn incha Allah, te mënalu leen tous tous. Amul benn loo xam ni loxoy Cheikh Thioro Mbacké mi ngi ci. Et c'est un député, moo ñu leen gënal foofu. Moom askan bee ko fal, c'est un député, c'est un député ba pare moo leen gën a jege foofu ci yoonu murit bi foofu, ndax maamam Sëñ Fallou la. Voilà, mais yooyu affaire fanatique la, yooyu fanatique yi lañ koy bàyyee, fanatique yi lañ koy bàyyee quoi. Ñun bokkuñu ci monde boobu, yooyu démystifier nañ ko bu yàgg ñun. Voilà, am na lu ñu gëm nañ ko, murit lañ, gëm nañ ko, mais am na fanatisme moom boolewuñ ko ci moom. Di naawloo sëñ bi te naawul, loolu yooyu ñun bokkuñu ci. Sëñ bi yor sàngaraam di naan nga naan meew la, loolu ñun bokkuñu ci. Waaw, sëriñ bi waxtu julli julliwul nga naan ay non Yàlla da ko na, loolu ñun bokkuñu ci. Sëñ bi yore cigarette am di muqi nga naan non non non, li meew la ak chocolat la, non, ñun bokkuñu ci yooyu moom. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal ci yooyu moom. Yooyu moom ñun bokkuñu ci dof yooyu. Ñun taalibe yu civilisé lañ, yu yeewu sax, yu jàng ba ne ar. Sëriñ bi gënuñu yeewu, gënuñu dara. Lum ñu jubal ci yoonu Yàlla rek ñu jàpp, lum ñu bëgg a indil ci caaxaan kes kepp ñu ne ko fa ñukk ne yàq naqari dem suñu yoon. Ñun moom suñu bàyyi juruñu pour ñu nekki dof quoi, topp ay xaj ñuy tox ak naan sàngara, ñuy fen naan meew la ak ay noonu li chocolat la ak beurre la. Loolu moom nañ am na nag lu jóg dina am dof yi ca topp. Voilà, di dil di mafia, gëmoo Yàlla, gëmoo dara, di dugal cagaja, di laal ak tëddee, di yóbbu fu ne ñu naan sëñ ba. Man boolewu ma la ci de.
Waaw, man moom bokkuma ci dof yooyu. Yàlla dimbale na ma, Yàlla teel na ma leeralal nit ñi ñëpp ay foo lañ, duñu dara. Voilà, ñi fi baax a ngi fi, ñi fi baax a ngi fi ba léegi. Sëñ Rafaahi Mbàkke, macha Allah, yal na Yàlla yokk leeram. Ku ko xool xam ni nit bu dëggoo ngi noonu, nit Yàlla kese ngi noonu. Sëñ Rafaahi Mbàkke, macha Allah, wute naag bandi salte yi nga xam ne APR la ñu bokk. Ku ci mel ni Daam Sooda, jël doomam tuddeewu ko ndeyam, tuddeewu ko maamam, Maam Jaara Buso ak lu mu fi def yëpp, mu dem tuddee ko Marème Faye. Man ku topp kooku xam nga ni topp nga ku alkuwaay, topp nga te moo dégg naa moo dàq tox cigarette fii nag. Te lañ nee nañ dafa toxo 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 tox ba fu mu toll di sëqat. Mais nag c'est normal, ah, c'est normal de, c'est des gens yoo xam ni amuñu dara, amuñu dara, parce que seen papa ay lii rek, ah, ñu bëgg a doon loolu. Seen papa ay loolu, ñu bëgg a doon loolu. Loolu te loolu. Man nag moom bokkuma ci genre xeet googu, man bañkat laa quoi. Man moom doo ma takk saret, saret doo ma takk saret moom, du ma ko nangu. Voilà. Kii moom wax naa ko moom démb moom, kii xamul sax nu ñuy doonee Mbàkke Mbàkke Mbàkke. Kii daal ab moodu moodu loom bu demoon Italie, jaay slip, jaay soutien, jaay string, jaay dàll, di doxantu Napoli, di wëndaalu ba tuun gi tàng, mu xool gauche, xool droite, yoru fukki dërëm, mu ne xaaral ma dem ca dof ya foowee leen. Xàmmee ngeen ko, borom bopp sàcc bi nii, bopp konkorongam gi, mu summi yére yi parce que lii mënu ko sol, du ko sol Italie. Donc mu summi yére yi ba mu set, teg string yi mu doon jaay, teg dàll yi mu doon jaay, teg belefete yi mu doon jaay, ñëw Sénégal sol ñetti abdu nag, di wëndaalu, di dul, di dajale rek. Politicien xaj bu mag a ngi nii, di taxawaalu, di tagg ay maamu Marème Faye ak tagg duulkat dëgg ngi nii. Turam amul Faal, amul Mbàkke, dara amu ko. Ay maamam yëpp ceddo lañu woon. Ma dara moom it ceddo bu mun a fen la, sàcc la. Mi ngi nii. Man nag du ma ceddo rek laay woote, du ma ko mu sa wax xawma lan di utiliser ay mu sàcc a ngi nii, sàcc bu mag a ngi nii, ku bëgg lu yomb toog muy doxo ngi nii, liggéeyatul nag. Italie la newoon di jaay, di moodu moodu, jaar na France, taxawaalu fa, wëndaalu ba taat ya tàng, mu ñëw toog Sénégal nag, fa dof ya nekk. Munumaa nax tubaab yi, munumaa foowee tubaab ya, xaaral ma dem ca dof ya foowee leen, ña seen maam yi liggéeyut. Bu ma solee sa bopp ñetti abdu daa mi ne ko weex tàll, wër ca média ya di duul, di dajale ka teg. Léegi ma tekki lu mu fa am kus néew, ci ay fen la ko amee, ci ay truand, njublaŋ, mafia, wax lu dul dëgg, loolu la amee lépp. Ma nga toog, moo tax kii dootul demati mukk moodu moodu ci mukk. Escroc, un très grand escroc, xam ngeen ko. Donc kii ñëpp ràññee nañ ko ci escroquerie, di ko xamal ñëpp ni baayam du Serigne Touba, maamam du Serigne Touba, maamaatam du Cheikh Ibra, bokkul ak ñoom dara, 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 dara. Ab sàcc la, sàcc, escroc bu newoon, jaar na France, jaar Italie, di jaay slip, caleçon, di dem Napoli ca marché ba di buuju, xool gauche, xool droite, ne fee la dof ya ne, mu summi lépp, sànni lépp, ñëw sol yi grand mbubbam di wër. Mi ngi ci internet bi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di dóor, dóor, dil, dóor, dil, dil, dóor, dil, dóor, warax toog, dil, dóor, duul, dil, dóor. Ñett yooyu la: duul, dil, dóor. Duul ba mu tooy xepp nga dil, dóor, lekk ñëwaat. Duul, dil, dóor la ñuy dundee, les 3D. Duul ba mu tooy xepp nga diw ko kooku, dil ko, duul, diw la ko, dil la, dóor, daw. Duul, diw, dóor, dil, daw. Loolu la ñuy dundee ñii. Ñii ñëpp nag danañ leen futti ba ñu set wecc ni seen ndey juree, jox leen pantalon yu ñu xamoon ak chemise yu ñu xamoon, ñu dem liggéeyi. Kii fenkat bu mag a mag a mag la, amul xam-xam ci dara. Léegi xool leen kii caga bi, kii caga bu mag a ngi nii. Nee na day dóor de. Xool leen, xaaral ma woon leen kii def nii moo nekkaat nii, moo nekkaat nii de, moo nekkaat nii de. Kookoo ngi nii, ki ma leen woon léegi moo nekkaat nii. Dama ko agrandir quoi. Xool leen, moo nekkaat nii. Xool leen caga ji, Caga ji ma nga teg ay ongle charognard. Bëtam yi muy mel ni caga bu mag a ngi nii. Caga bu mag a ngi nii. Caga baka culaas. Yàmbalang. Ma nga nii. Kuy caga jàppaleel kii. Ma nga nee na day dóoraate de. Nee na day dóoraate nii. Caga bu mag a ngi nii. Da koy joxe sur le plat. Boo leen xool, boo xool rek xam ne kii bandi la. Boo leen xoolee rek xam ne kii bandi bu mag a ngi nii. Barke Rasulullah. Kii kuy wër ndar paañ demal ci moom, da la koy jox sur le plat. Bañu ci dara nag. Kii day nee na mooy sàkketoo sëñ bi. Tey sëñ bi moo ñàkk njaboot, moo ñàkk njaboot. Ndeysaan, ku ñëw sàkketoo ko. Bandi bu dem ba rate ñëw sàkketoo ko. Caga joo xam ne dangaa joxe sa ndar paan ba mu bàyyeeku. Bay lay bi ne yàmbalang ne nii laaj yasar. Nga ñëw taxaw xool gauche xool droite, barke sëñ Fallou, barke sëñ Fallou, barke waay waay sëñ Fallou, sëñ Fallou, sëñ Fallou daal mooy kumba amul ndey ndeysaan. Caga bu perte ñëw ne barke sëñ Fallou. Bandi bu sëñ buñ wàcc nga ne barke sëñ Fallou, sëñ Fallou. Cay ñii. Allahu akbar. Donc kii caga bu mag a ngi nii. Caga baka culaas, baka culaas. Yàmbalang rang dang fang. Moo nekk nii nag ñëw di muuru di duula ka dajale. Xool ko, xool ko. Ki ma leen tegaloon borom ongle 15 centimètres yi moo nekk nii, def nekk nii, ma ngi nii. Voilà, di duula ka dajale. Xool leen, xool leen. Nee na day naxaate nii. Ne ni mi ay yooru góor la yooru de. Boo ko ne woon salaamaaleykum salaam, mu ne ndar paayen baa ngi nii. Waaw, kooba bakka culaas, kooba bu mag a ngi nii. Mu naan saali haati, saali haati. Yow kii mooy saali haati. Bu dee ñii la, bu dee ñii ñooy taalibe moom, Yàlla nañ ci Yàlla ma. Kii mooy saali haati nii. Kii saali haati la nii. Ay waay, caga ji yàq nañ suñu diine ji waay. Ay waay, caga ji waay, caga ji nit tilimal nañ suñu tarixa ya. Ay waay, caga baka culaas yi yàq nañ ñu waay. Ay waay, sànku nañ waay. Xoola caga baka culaas gi. Laalante rek, ñamante rek nag. Njaaloo rek la ñuy dundee. Caga baka culaas gi yàq nañ suñu diine gi. Moo tax chrétiens yi yab ñu ndeysaan, ñu set a ngi noonu. Macha Allah, chrétiens yi. Bu dëkk bi amee naqar, ñu église bi ñëw wax, ànd ak askan wa. Ñun caga yee ñu yàqal, mënuñoo siggi ci kanamu chrétiens yi. Yàlla may na leen ndam de suñu kaw. Fu ñu sëggee rek caga baka culaas yi la. Xam ngeen ni kii dinañ ko ndamoo. Kii kan moo koy ndamoo kii? Ñamante rek lay dundee. Am waa ji nee na, barke Serigne Touba, li may wax bu nekkul dëgg, Yàlla bu ma guddi tey bi raw. Billahi wallahi wa taalaahi, li may wax bu dul dëgg, Yàlla naa gën a bon ci askanu Demba Coro. Saali Kuti seytaan, ñu naan ko Saaliyaati Salaam. Dañ daan toog en groupe di waxtaan, muy doxat sans gêne suñu biir, amul jom, mën na fen, am na fit. Kii kay booy sawaay, kii moom jaruñ nga ñu koy jàngal, xam nañ ko. Man nag de loolu laa doon lii dafa jarawaat yow tamit. Sawaay yow, ñun xammee nañ nit yow tamit. Masamba Ceddo xaw ma saytu Sàll, mais lii dafa jarawaat yow tamit, yow respecté Yàlla. Caga ji nit dina ko gis di ko di am lu muy xalaat leneen. Ñun xam nañ caga, yàgg nañ ci milieu bi, xam nañ kii bëtu caga la yor, ay lèvre caga la yor, ay manière caga la yor. Kii moom mun xammee nañ ko yow tamit. Yooyu jarul jàngal, nga xam ne tam yooyu dafa jarawaat. Oh, jarul yooyu, jarul waat muy yéen. Kaay daal, yow, kii boo xoolee xam ni bandi salte la. Kii di bandi salte bu bon a bon a bon, kii di caga. Boo xoolee ba ci juróom-ñaari maam yi sax ay caga lañ. Ah, man day doxat ak day duul ak a dajale. Kii daal, kii dafa jege Yàlla, kii jegelul Yàlla. Xamul sax ni ñuy jege Yàlla laa la. Kii tamit mi ngi nii, paa bu ñàkk faydaa ngi nii moom tamit. Kii seen garam bi dina leen ko futtil de. Kii paa bu ñàkk faydaa ngi nii, ku ñàkk faydaa ngi nii. Kii ku ñàkk fayda, corrompu bu bon a ngi nii. Politique rek la ñuy topp. Fallou Mbaam Mbaboor, Fallou Mbaam Mbaboor la tudd. Fallou Mbaam Mboor, Fallou Mbaam Mawar.
Fallou Mbaam Mawar, moom nee na mbaam la, dañ koy war. Fallou Mbaam Mawar a ngi nii, duur rek lay def ak fenelaate. Moo fi jàppoon sëñ Raxaay Mbàkke, Rafaay Mbàkke, di ko wax lu ñaaw. Kii Fallou Mbaam Mawar, Mawar dinañ la war nag ndax mbaam nga, vrai mbaam nga yow. Fallou Mbaam Mbawar, mbaam xuux gën ñàkk jom nga def. Léegi nga dee sa sikk bi weex tàll, amoo leen loo def lu wër ci internet bi di fen rek, di fen ak sosalaate. Fallou Mbaam Mawar, duñu dara, duñu dara. Gis nga ñii booy, ñii buñ baaxoon gaa bi ñu leen saagaa dañuy sànku de. Yàlla buggul ci ñoom dara. Kii boo ko saagaa ba ginnaawaat suba da ngay gën a tekki, parce que Yàlla da nga koy liggéeyal. Parce que ñii ñu bon lañ, ñii ay naafeq lañ, ay naafeq lañ, nit yu bon lañ. Politique la ñu topp, moom la ñuy lijjanti. Kuy wax dëgg ñu saaga la. Rafaay Mbàkke la saaga, da ñëpp xam ne nit bu dëggu la, bu gëm Yàlla, bu ragal Yàlla. Ñii ay saytaane yu bon lañ. Tant que yaa ngi leen di saaga, Yàlla di yëkkati sa garab. Barke Seydina Muhammad, ñu dàqa saaga gaa yi ci internet bi, kenn toroxu ci. Ñu ngi yori kër, yori oto, yori jabar, yori doom, yori lépp, lépp a baax ci ñoom. Baaxuñu. Yàlla moo leen di màggal, moo leen di màggal, yow moo lay màggal, parce que yaa ngi koy xeexal. Parce que ñii dañoo yées. Ñii buñ doon ay wëliw, boo leen saagaa torox, mais da nga leen di saaga di gën a kii, parce que mooy wane ñii baaxuñu. Waaw, Fallou Mbaam Mawar la. Fallou Mbaam Mawar a ngi nii. Fen nga war a bàyyi yow. Fallou Mbaam Mawar, fen da nga ko war a bàyyi. Yow ku ñàkk jom nga. Dama nga liggéey, bëgg nga lu yomb, mën a fen ak sosalaate. Doo nitu dara. Yow lépp yaa ngi ci complot yi, nekk ci internet bi di fen ak duulkat bu mag nga. Doo nitu dara. Ñii nag di leen xamal ni ñun, waaw, ne na Fallou Mbaam Mawar nee na dagg-dagg bi rek la bëgg. Safur la yaa ko bindee, nee na data rek la bëgg. Fallou Mbaam Mawar ne yéey waay, Fallou Mbaam Mawar doome xaram lañ ñii, ay vrai doome xaram, duñu dara. Ñii il faut nga démystifier. Boo leen démystifier nag, Yàlla siggil la. Bés boo leen démystifier, Yàlla siggil la. Ñii ñu bon a ngi nii, ñu bon a ngi nii. Fallou Mbaam Mawar, damal nga liggéey ndeyam te bàyyi bëgg lu yomb. Damal futtil ndey sa yëre yi te nga dem liggéey ndeyam. Ku mën a duul nga, fen rek ngay def. Dama lay yedd nag, ku mun a fen nga, soskat nga. Cogg Marème Faye, bàyyi leen tuunu Marème Faye bi ngeen di mar ak kooyu Macky Sall bi ngeen di macc. Bàyyi leen tuunu Marème Faye yi nga xam ne day rek la ci def ak doxot. Rand leen tuunu Marème Faye yi. Ay waay yéen, xanaa doxatu Marème Faye du leen rey. Puus leen foofu, bàyyi leen bunu Marème Faye bi ngeen di macc, bàyyi leen kooyu Macky Sall bi ngeen di sise. Ñàkk ngeen nday jom de yéen. Yow kii yem, yow kii dooma xaj ji, Fallou Mbaam Mawar ak dooma xaj ji ak waxuma la caga ji moom, caga bi kii moom, kii moo ko, kii moom lijjantiwu ma ko moom, kii moom kii ca caga yu mag la. Góorgóorlu leen da ngeen bàyyi bunu Marème bi ngeen di macc ak kooyu Macky bi weex na tàll. Dooma xaraam yi doo leen liggéey. Nit yi di liggéey, ngeen toog fu ngeen toog wër internet bi duula ko dajale. Fii peuple bee leen mun, ñoo leen ëpp. On est avec le peuple, on est avec Cheikh Thioro Mbacké. Doxal lu mu la neexee, ku la laal am ak ñun affaire. Peuple bi moo ëpp junni bàyyi foo yooyu taxawaalu foofu. Peuple bi leen uppi junni yoon, ñoo leen gën a féroce, gën leen a tàng, doo leen nix. Waaw, kon nag ki nga xam ne moom mooy Cheikh Thioro Mbacké, doxal nu la neexee. Peuple Touba bi ak Mbacké dinañ génn, dinañ dox. Boo leen amee li ngeen di wax, ngeen wax ko Macky Sall bii jàpp askan wi di leen rey, toroxal leen, lekk ñu, naan ñu, nelaw ñu, mu jàpp askan wi di leen toroxal, fekk seen ñëpp ñuy wax waxu élection, mu dëpp seen élection. Ngeen war a wax ma waxu leen moom, ngeen naan kenn du fi marche. Yéen ñu moom, yéen kenn du fi, yéen a mën a duul. Ñooy marche ndayam, ñun ñooy génn marche te samedi di ngeen xam, vendredi di ngeen xam, vendredi incha Allah. Ñii duñ nitu dara. Bu ñu ubbee tey seen gémmiñ, woo leen ma saaga seen ndey. Ñu nitu dara. Boo leen saaga, bés boo leen commencé saaga, da ngay commencé di tekki. Ñii ay doomu xaraam yi, ku leen saaga tekki. Billaahi wallaahi wa taala, wallaahi. Moo tax ñu Cheikh Thioro Mbacké def, c'est bien. Génn, dañoo teel a génn di ko bugg a fenal, di sos. Ku mel ni Dame Soda génn naan ay Cheikh Thioro woote na fi, mi ngi jégalu. Yaa mën a fen, yaa mën a kàcc.
Kon yow am nga taalibe nii. Kon am na ñaari doomi xaraam yi lay topp quoi. Kon am na ñaari doomi xaraam yi seen ndey liggéeyu yi la topp quoi. Ngay fen bay fenal Cheikh Thioro ba Cheikh Thioro génn def démenti. Kon yow am nga ñaari doomi xaraam yooyu ñu ko topp, bàyyi leen ko. Ko ngeen topp fenkat la. Daa sosa mën a fen a fen ba sosal Cheikh Thioro Mbacké. Ma nga noonu dem di te bu muy dem di jégalu ci Cheikh Thioro Mbacké laaju leen. Fen na bañ jàpp ko flagrant délit. Cheikh Thioro Mbacké génn def démenti. Ma nga noonu dem kër Cheikh Thioro Mbacké di jégalu. Ñaari doomi xaraam yi ko topp nañ daw te xam ni bu ñu dee dem safara. Doomi xaraam bi fenkat boobu dina leen dugal ci tuxkat boobu dina leen dugal ci safara. Ku ko topp sànku. Dame Soda du xam-xam du dara. Taxawaalukat la, politicien la, xaj la, kuti mbow la. Jël na doomam tuddee Marème Faye. Rawatina duulal na Cheikh Thioro Mbacké ba Cheikh Thioro Mbacké génn def démenti. Mu jaar noonu daw fa di jéggulu. Man ku mel noonu bu ma fa toogoon di la xaar, boo ñëwee man la foo jëm, nga ne damay jéggulu, ma ne la doo ma fi fekkaat de. Lu ngay mën a duul yëpp, duul nga di fenalaate. Yow nga ne sëñ nga, ngay fenal Cheikh Thioro Mbacké, di duul naan Cheikh Thioro Mbacké woote na di jéggulu, raam na sukk na di fen. Fen rek ngeen di def. Boo ne ma ah, man la doo ma fi fekkaat, xanaa man sama ndey liggéeyul man. Kon man ci ki ma jokk duulkat la daal, yow fenkat nga bu mag sax. La nga fenal kee ñëpp di gis nañ ko. Non, damay jéggalu ji, baal ma de, maa ngi jéggalu, damaa mën a duul de, mais maa ngi jéggalu ji Cheikh Thioro, ni xoolal muy ma naa la fekkaat, doo ma fi fekkaat de. Comme da ngaa duul ba si duul ne rang dang fang, ma daw bàyyi la nag, xanaa ma torox rek. Des fois nag nga gis ne ay ñoo xam ni ay nit yu perdal lañ, ay nit yu perdal. Ñooy dem rek toog ci ab kër sëriñ, ne ay Baay Faal lañ, du ñu Baay Faal de. Amuñu métier, nanguñu liggéey, bëgg nañ lu yomb, bëgguñu tekki. Ñi dem toog fa ñi di lekk ka naan, di liggéey sëñ ba rek, jeex na tekk ba xëy dee ñu suul leen. Voilà, ñooñu loolu moo leen fa dugal. Donc voilà, le peuple de Mbacké, de Touba, dinañ révolter seen indignation, dinañ wane seen naqar. Loolu yéen mun leen leen téye. Ñu ngi interpellé nag génocide boo nar a am Touba Mbacké, génocide moo fa nar a am, guerre civile moo fa nar a am. Nañ wax ak ñoom, nañ wax ak nervi yi. Macky Sall, say nervi ñi nga Touba, armé jusqu'aux dents. Ñu jox leen ay oto, jox leen ay fetal, jox leen ay jaasi. Demuñu xeex ak tubaab ba, demuñu xeex ak impérialiste ba. Ñu naan dañuy attaquer sénégalais yi. Nay leer. Xaji dee yi. Ok, yi ngi noonu. Donc loolu moo ne woon sujet tay bi. Bu amaatee leneen rek dinañ génn. Waaye caga ji kii mun nañ leen jox après numéro am. Caga ji mi ngi nii, caga bu won a ngi nii, caga bu féroce la nag de. Doo leen fa fekk dara nag, lépp yàqu na. Lèvre yi nee na rang, nee na fang. Xam nga lèvre yu ne laaj, xam nga day am lèvre, deux lèvres nii la nii, génne leen bëñ rek. Mais kii lèvre bi nii la def, fibre yëpp a bàyyeeku. Xaw ma lan ngeen fay fekk nag, waaye daal dina xamal ni daal ña nga xam ne nañ affaire bi nii la def, dafa bàyyeeku, lépp a yàqu, lépp ne yàcc nii. Ngeen moytu, ngeen moytu rek. Fu mu nekk nii cagatu na ba affaire ba yàqu, mu ne xaaral ma jéem a xool nu ma dóoree. Voilà, comme ñun suñu diine gi ak suñu tarixa bi daa bëri bande ki caga. Donc mu ñëw ci ñun ne dañuy sàkketoo sëñ bi. Sëñ bi nag doo leen ko sàkketoo, sëñ bi dañ ko bokk de. Da ngeen di ñëw di dof doflu rek, ñu fekk ñu téegal seen nday. Sëñ bi di ngeen ko bàyyi. Sëriñ Touba da koo liggéey, jaayante ko, fetal tàkkul, bal tàkkul. Sëriñ Touba deful yëfu bandi yi ngeen di def, di yor ay fetal, di yor ay jaasi, dugg ci ay oto di attaqué waate. Sëriñ Touba loxo ya ca suuf, wóolu Yàlla, yaakaar Yàlla. Tubaab ba ñëw jël si ko fu ne, yóbbu na ko fa. Bal tàkkul, fetal jibul, ndam la ko Yàlla may. Ngeen ñëw bëgg a wor Sëriñ Touba, di jëli fetal, di jëli ay jaasi, di jëli paaka, ànd ak caga ja, bandi salte ya, naan ay da ngeen di ay songaate. Ay bandi ngeen, ay nervi ngeen, ay wëyu ngeen. Amul benn lu Serigne Touba def li ngeen def. Di ngeen ko bàyyi nag. Serigne Touba doo leen ko taqal, doo leen ko tilimal, doo leen ko sosal, doo leen ko téeñal. Di ngeen ko bàyyi ñukk na yàqu bu naqari, wala ñu daqaar seen ndey. Maa ko wax, wala ñu daqaar seen ndey ba ngeen plombé. Di ngeen bàyyi Serigne Touba, yéen bokkul ak yéen dara, dara. Serigne Touba ne waxul papa, waxul yaay, waxul doom. Sama jumaa ji Xasida yi, liggéeyal Serigne Touba. Point. Di ngeen ko bàyyi nag. Saali haat ak saali hiit ak ay ceddo murit ak dinañ daxaar seen nday ba ngeen polombe laa la wax. Doome xaraam yi. Bu dee yéen moom sëriñ nañ xam di ngeen dañ toj seen cottu nday yi, ngeen bàyyi sëriñ bi. Ngeen bàyyi sëriñ bi ngeen di sàkketoo. Doomu dëjjaw ndayam yi liggéeyu leen, toog biir Ndakaaru yàmbalang toog muy dox, doomu ñàpp seen nday yi. Di ngeen bàyyi sëñ bi. Sëñ bi moom di ngeen ko fi bàyyi ci jàmm. Képp ku ñëw toppal ci xasaay Serigne Touba yi, toppal ci jumaam ji, mooy demal julli, demal toppal islam. Loolu lañu Serigne Touba wax. Na ngeen ko bàyyi, na ngeen ko bàyyi. Bandi salte yi, na ngeen bàyyi sëñ bi. Caga ji, na ngeen bàyyi sëñ bi. Na ngeen bàyyi di sàkketoo sëñ bi. Bandi salte yi, bàyyi foo yi, na ngeen bàyyi di sàkketoo sëñ bi. Sëñ bi ñu set la bëgg, ñu baax, ñu dëggu, ñu yaatu, ñu laabiir, ñu bëgg Yàlla, ñu silwiise la wër. Wutul ay bandi salte, wutul ay caga, wutul ay caga drogué, wutul ay sulaar, wutul ay toxkat, wutu leen. Na sëñ bi nekk ci yéen, ngeen di doxee sëñ bi. Set tey sell, jub tey jubale. Peace, love, unity and having fun, loolu sëñ bi wane. Moo tax Yàlla defal ko ndam. Di ngeen bàyyi sëñ bi nag, di ngeen bàyyi sëñ bi wala ñu dinañ fi daxaar seen nday yéen ba ci ko ndar kàmb. Yéen Cheikh Thioro kii ak Cheikh Thioro Mbacké tam di ngeen ko fi bàyyi, doome xaraam yi, doome xaj yi. Macky Sall di rey nit yi, ñemewu leen wax. Ngeen ne mut làqatu ni seen ndey juree, seen pooju ndey ngeen làqatu fa. Macky Sall di rey nit yi, di toroxal nit yi, toroxal sénégalais ba ñuy ne mut ne mot. Ñu jóg di fippu, ngeen naan doo leen fippu. Booy dàq seen nday ngeen di daw di mel ni ay Usain Bolt. Dama xaj yi. Bu doon sëñ bi da ngay taxaw, Baay Faal dëgg, bu doon man la may xeexal sëñ bi, xoolal dañ may rey, damay taxaw ne maa ngi nii, dañ may rey, barke sëñ bi. Mais but ndaka de ni ngeen mënee daw, ni ngeen mënee daw. Waaye kooku ñi ay baay foo lañ. Bu àdduna day dox ba ay baay foo ñuy daw, xam nga ni ñuy baay foo lañ. Baay Faal musul daw. Baay Faal si Baay Faal lu ko sëñ bi jaral, Baay Faal day taxaw affronté dee. Mais léegi dañoo bëri baay foo dugg ci kër sàcc soow, ñu ñuus la, rey fa benn nit. Non, waaye léegi moom vraiment réel yi bëreetuñ fi. Baay foo yi, baay foo mooy sàcc soow. Baay foo lañ ñuus ba rey leen, rey ca kenn. Ñooñu ay baay foo lañ. Baay Faal du sàcc, Baay Faal du triyande, Baay Faal du yor ay arme, Baay Faal du tiirewaate, Baay Faal du yor jaasi, Baay Faal du sàcc soow ba ñu rey la fa. Lañu Yàlla musal. Ñu ngi ci Baay Faal yi lañ wax, ñii ay baay foo lañ. Baay Faal yaa ngi Tuubaa ba léegi nag, Baay Faal yaa ngi Tuubaa ba léegi. Jàng xasida ba ne ar toog. Gaa yi set, gaa yi silwise waay. Billaay am naa ci mbokki taaliba Baay Faal ak xaqan. Waaw, macha Allah. Ñi ngi gërëm ñooñu Baay Faal yi, ñi nga xam ne dañoo gëm Serigne Touba, set tey sell, du ñu sàcc, tilimuñu, xasawuñu. Waa ay nit yu toog yor sa rasta, rasta yi di xeeñ xunn, am ay matt. Foo bi caxoo, ŋar yi di génn, téeñ yi di génn, ngay jàpp boppu jàmbur di ko wat. Non, man yii fekkuma Tuubaa. Ay waay, yooyu ji dafa takk bopp bi de, moom boppam. Takk bopp bi, def rasta yu xasaw, am ay téeñ. Yow téye sa bopp bi di ko wat quoi. Mais génocide moo waroon am bu yàgg, parce que loolu nit mënu ko nangu. Waaye yow kii yor nday ay karaw xasaw xunn, mu yar ko, jël ay karawu jàmbur yu dee, takkale ko ci bopp bi ba mu gudd, du ay karawam, mottali ko, ñaw ko ba bopp bi di xeeñ, am ay téeñ, am ay matt, mu takk ko di la wat yow, ndax lan? Nee na da ngaa bëri karaw. Man bu doon man la, da ngeen ma rey mbaa ma rey leen. Ñii ñu réew lañ ñoom, ñii ñu réew lañ, ñii ay bandi salte lañ. Ifay lii neexul. Jël sa loxo bi yëpp def ko nii ay bracelet ba mu fees dell. Nga jàpp ni ne ay gën leen bracelet. Dama naan boo ma jegee ma ubbi sa waay. Yow koo yeb yow? Fan lañ bind ne waruma takk ba te yow nga takk ndey ay bracelet? Yaa ngi takk ba mu fees dell, nga ne damay dindi. Yow sa ndey moo defar Sénégal wala sa baay yow? Te damay ubbi sa waay ak sa xasawaay, sa rasta yi bëri tey. Non, moo tax sëñ bi teel na ko arrêté, sinon dañ doon reyante.
Sëñ bi teel na ko arrêté, parce que loolu banditisme la, du dara lu banditisme. Yow di nga yar sa karaw mu xasoo xun, ngay wax samay karaw, takk say bracelet, di takk say bracelet. Non, réew mi amul waay. Non, billaay, Sénégal du dëkk. Non, barke Rasulullah, ni ñuy toroxale nit yi nii. Ay ay, heureusement que sëñ bi teel ko arrêté, kon dina bëri ñu faatu. Dañuy rayante ba jeex tàkk, parce que man du ma nangu kenn ko takk sa bopp, sa karaw gu xasaw xun, ngay wat sama bopp. Yow yaay kan yow? Ku sa baay watul ngay dem ñu lay wat yow. Ay bandi yu dajaloo agressé la, wat la. Jaajëf sama gars yi, le combat continue. Peace and love. Ndam day am incha Allah. Ñu waajal vendredi incha Allah, incha Allah à 15 heures, place de la Nation. Na ñëpp génn, waa Mbacké, waa Diourbel, waa Kaolack, waa Saint-Louis, waa Louga, waa Thiès, waa Matam, waa Tambacounda, waa Podor, waa Kédougou, ni Dakaaru Njaay Jal Diop, na ñëpp génn ce vendredi incha Allah. Tout le monde dans les rues, tout le monde, góor, jigéen, mag, ndaw, fees teb. Merci au peuple de Mbacké, merci d'être des résistants pacifiques. Armé wu leen yéen, te yéen a ngi teewal seen réew. Te noonu la Serigne Touba wane yoon ba. Combattant ngi noonu, jàmbaar fàq tëdd, résistant lañ koy wooyee tubaab yi. Ne leen kii résistant pacifique la, musul guerre, musul génn fetal, musul dugg ci oto. Waa Touba ñu leen sant. Depuis 2011 Macky Sall musul gagné Touba. Ay milliards la fa dugal. Corrompu yi ngay gis nii, ay mbaam mbaboor, mbaam mbawoor, xawma lan, caga saaliyaata, xawma sa ndarpan saaliyaata, xawma lan ak lan, caapayaata, ñoo ñi ngay gis nii yëpp, ay ceddo mun a duul, xawma lan ak lan, xaj bu deey. Ñooñu gis nga ñooñu noonu, ñooñu ñëpp Macky Sall Touba da ko mus a manqué, musu ko gagné. Depuis 2011 musu ko gagné. Bu mu faloo ba léegi musu ko gagné. Mu ne xaaral ma jox doomi xaj yi xaalis, ma leen ko joxee, ñu jox ko waa Touba, corrompre leen. Te Touba kenn mënu leen corrompre, ay bagaasu Serigne Touba lañu. Ñooñu lu dul loo leen wax lu dul kaamil bi, xasida yi, jumaa ji, mënoo leen corrompre. Jërëjëf le peuple de Touba, un peuple résistant. Doon nu ngeen seen maam de, seen maam de musul nangu corruption. Yéen la Serigne Touba maamee. Ñii ñi nangu corruption bi ñu leen koy jox, ñii mar taatu Macky Sall yi ak bu Marème Faye bi, ñooñu du ñuy sëtu Serigne Touba, jegewuñ ko, xamuñu ko sax. Serigne Touba bu ñëwoon ñukk la leen fii def ne yàqu bu nax, ndax dañuy xeeñ corruption. Ñooñu corruption bu ñu ko jege si woon di leen dàq, dana jël ñi ngi xeeñ, ñi ngi xeeñ corruption. Te Yàlla da ko bannir ci alxuraan. Yàlla nee na rëbb naa les corrupteurs. Rëbb, Yàlla moo ko wax. Yàlla nee na rëbb naa les corrupteurs. Donc ñooñu ay dëmm lañ, Yàlla da leen a rëbb. Ay milliards Macky Sall lañ jël dugal ko Touba. Waa peuple bi yëpp Touba ne mukk, Serigne Touba ñu gënal. Jafandu ci Serigne Touba, jëluñu dërëmu kenn, deseeg seen ngor, seen jom, muy metti ñuy muñ, deseeg Yàlla. Moo tax Yàlla defal leen ndam. Donc ñoom ñi dem investir de l'argent sale biir Touba, jox leen ko, ba am ay corrompus yu jël di ko jéem a jox waa Touba. Waa Touba lànk nañ bañ, te dinañ résister nag incha Allah, mu neex leen mu naqari leen. Jërëjëf le peuple de Touba, waa le peuple de Serigne Touba. Je vous appelle même, je vous surnomme le peuple de Serigne Touba, parce que dëkk Touba taxul nga baax. Le peuple de Serigne Touba laa leen wooye yéen, yéen ñi nekk Touba di résister di bañ. Touba bokk na ci dëkk yu dàq résister ci monde bi. Ziguinchor, Touba, dama koy waxaat tey, Ziguinchor, Touba, seetlu leen, ñoo dàq bañ. Kenn du leen corrompre, kenn du leen jaay, du ñu jaayu, doyloo nañ seen bopp, amuñu dara, mais ñu mun a muñ lañ. Bàyyi jël donnoo lu leen fi seen maam bàyyi loon. Serigne Touba bàyyi leen fi xasaay ji, bàyyi leen fi jumaa ji, bàyyi leen fi alxuraan, bàyyi leen fi ñàq jëriñu, jëf jël, ca loolu la ñuy dox. Moo tax kenn mu leen corrompre. Le peuple de Ziguinchor, ki nga xam ni moom mooy Aline Sitoé Diatta, moo leen fa bàyyee liggéey. Moo tax foo leen fekk ñu ngi ci àll bi di liggéey. Moo leen fa bàyyee jaamu Yàlla, ña nga fa di jaamu Yàlla di bañ. Moo tax ñu leen di woowee rebelle, parce que dañuy rebelle wu, dañuy bañ nooteel. Kon ñaari peuple yooyu, Yàlla na ci Yàlla di yokk lu bari biir Sénégal, le peuple de Serigne Touba et le peuple de Aline Sitoé Diatta. Ñaari peuple yooyu amul peuple bu leen dàq résister. Moo tax depuis l'avènement de Macky Sall fii, bu mu fi ñëwee ba léegi, ñaari peuple yooyu musu fa am ndam.
Musu ko am depuis 2011. Macky Sall musul gagné Touba, musul gagné fi nga xam ne moom mooy Ziguinchor. Mooy ñaari peuple yu gën a résistant ci Sénégal, mooy ñaari peuple yu gën a gore, mooy ñaari peuple yoo xam ne xamuñu sàcc, xamuñu triande, xamuñu ñaari, macha Allah, dañoo wane des exemples. Donc Yàlla na loolu gën a yokk Sénégal. Ñu refuser jaay jaay. Mi ngi noonu, ki utiliser sama tur encaissé 6 millions, ab Mbàkke Mbàkke la te bu fa jege moo dem utiliser sama tur sàcc nit. Donc dëkk Touba taxut a baax, mais peuple Serigne Touba ñi ngi biir Touba, waaye peuple Dajaal tam ñi ngi biir Touba di dox, peuple corrompu ñi ngi biir Touba di dox. Donc dëkk fa deful mu baax, taxul mu baax, parce que ñu bonan fa di dox, ay violeur, ay sàcc, ay truand, ay corrupteur, ay corrompu, ñëpp ñu ngi fay dox. Waaye am na peuple bu baax bu fa ne, peuple bu doyloo Serigne Touba, doyloo ko en tant que résistant, un exemple de résistance, ñu topp ko. Kon ñooñu ñoom ñooy le vrai peuple de Serigne Touba. Ñooñu ñoom ñooy ndono Serigne Touba yi, ñooy bañkat yi, jaayuwuñu, joxewuñ seen bopp, te loolooy dëgg. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, yéen peuple boobu. Yal na leen Yàlla sàmm, yal na Yàlla dindi foofu noonu ci barke Xaadimal Moustapha lépp lu fa bon, lépp loo corrompu, yal na leen Yàlla faat foofu, yal na leen fa Yàlla jëlee ci jëlin bu gaaw, yal na leen Yàlla toroxal bañ torox tot. Ñiy encaissé xaalisu Macky Sall ak Marème Faye, ñu leen di yónnee ka yabal, ñiy def yu salte, bu peuple bi dee dee duñu wax. Ñooñu yàlla na leen Yàlla xalak, yàlla na leen Yàlla mbugal fii ci kaw suuf balaa ñoo dem yomal xiyam. Yàlla na leen Yàlla mbugal mbugal bu leer naññ balaa ñu fay jógee, incha Allah. Donc ñun, on est le peuple de Serigne Touba, la résistance. Ñun, man ci laa bokk, man bagage su Serigne Touba laa. Résistance la moo bàyyee, moo laa jaayanteel sa askan na la ko jaral, sa peuple na la ko jaral, même bu ko laajee demal nga gàddaay. Mohamed sallallahu alayhi wa sallam sax dafa gàddaay, jóge Màkka dem Médina. Man Serigne Touba damaa gàddaay, moo tax ma samp te sanc tey Touba. Gàddaay ko fa yóbbu. Gàdd foofu àll la woon, ay bukkeeg lépp fa newoon, bu fa sëñ bi di ñëw di fa sampu. Donc gàddaay, jaayante ba gàddaay, loolu la. Donc ñun dañuy xeex xeex ba libérer cette nation. Waaw kay, benn corrompu du mënuñu napp nag. Ay intimidation yi, corrompu yi, màcckatu kooy Macky Sall yi ak màcckatu bunu Marème Faye yi, non, ko ñooñu mënuñu ñu intimider laa wax, mënu leen ñu intimider. Na leen leer, fii mu leen fi def dara ba ñu reculer. Doo leen dara, ay corrompu ngeen, ay lekkkatu riba ngeen, ay sàcc ngeen. Ñun dañoo gëm Serigne Touba ci lim ñu won, mooy xeex, xare, jaayante, bu la kenn yóbbu, bu lekk alalu ger. Mbàkk mbàkk bi nag laay tëjee. Yow mi dem lekk 6 millions jàmbur di ma sàkketoo, xaw ma la ci ndey, xaw ma la ci bàyyi, yóbbu ma, yabalu ma la. Damal nga delloo xaalisu jàmbur bi. Suba rek ma wili panda la. Delloo 6 millions jàmbur yi, yabalu ma la, yónniwu ma la. Ngay fen, doo rus dem di sàkketoo, du ma sàkketoo. Dama nga delloo 6 millions jàmbur, wala suba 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 live spécial ci yow, spécial, da nga delloo 6 millions jàmbur yi. Soxlawu ma ko man. Affaire sàcc yooyu noonu, loolu la sama am bàyyee yow. Trian ngay dem ci ay nit di fen naan ay Mollah nee nga naan xaaral ma ñaan, après dem ci man Mollah nee na nga jox ko 6 millions. Mosuma laajte 6 millions. Delloo xaalis jàmbur bi, sàcc bi nga doon. Maa la gën a jege Serigne Touba foofu. Man bu ñu ñëwee, man sàccu ma kenn. Sàcc bi yow ba yow man xëyam ba ngeen bëgg gis Serigne Touba bu di yéen ngeen safara ngeen jëm laa la wax. Nit yu bon ngeen. Waaw, ma day ngeen di sàkketoo ay sant. Fi ku fi xeeb sab sant bay jël sant jàmbur? Kan moo fi xeeb sab sant bay jël sant jàmbur fii? Jaajëf les gars, peace. Le combat continue ce vendredi, inchallah, tous dans les rues. One love in out.